Asalaamaaleykum mbokku internet, yéen ñi nga xam ne yéen a taamu Xel mu Sell TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen déwénati, fekkee leen déwén, baal leen ma àq, baal naa leen ci weeru koor bu sell bi nga xam ne ni moom la ñu génn, di leen ñaanal Yàlla xéewal bu saawaan baawaan, macha Allah. Nee naa leen maa ngeeti fii ci Dalifort, yéen sama gars yi xamante nañ man ak yéen, maa ngi fii Dalifort ñëw seesi nag mbër mu nga xam ne ni kenn dootu ko présenté ti, mbër mi nga xam ne ni maanaam toj na làmb, mbër mi nga xam ne ni toj na li ci ginnaaw làmb. Du ma leen ko wax, su ma leen ko wonee di ngeen xam mu kooku mooy kan, ki nga xam ne ni kenn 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 du ko laajte, doo ko laajte ñaari yoon, benn yoon boo ko laajtee rek ñu la kooku moo mën gaay. Kooku tey laa seesi fii nii nga xam ne ci diwaanu Dalifort mu dëkk fii, di fi def lu ne. Tey jii ma bàyyi leen ak moom, mu wane leen nag moom, nuyele leen nag moom, après di ngeen xam kan la. Nee naa leen sama gars yi, man yu bees rek laay andi. Asalaamaaleykum mbër.
Waaleykum salaam. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Abib Si bu ma Abdou Aziz Sy Dabaax, di sant waa Dalifort bu baax a baax, di sant internetu nu mu tudd Xel mu Sell TV, di la nuyu mama bu baax, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy samay xarit, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu képp kuy doomu Dalifort rek, di leen baalu àq ci koor gi ñu jóge, rawatina ci julli bi ñu génne, ñu ngi leen ciy baalu àq bu baax, di leen baalu àq, di nuyu soppe yëpp, fépp fu soppee Kaw Gourdin nekk rek, Kaw Gourdin mu ngi leen nuyu. Maman, maa ngi lay fay.
Ah, nee naa leen dégg ngeen ko, nee leen wax na leen boppam, kooku mooy Kaw Gourdin. Nee naa leen Kaw Gourdin, nee naa leen cat ba cat, nee naa leen commencement si tey neel ma rek kan mooy Kaw, ñu daal di lay buux yóbbu la ba seen kër, won la ni champion ngay laaj, ah, ki nga xam ne kenn dootu ko laajte. Kaw, tey jii su ma la doon laaj yow yaay kan, loo xam-xam ma dem ba ma dem gën laa xam boppam, tey su ma doon kan naan Kaw mooy kan, law may wax?
Waaw maman, loolu dañ ci sant Yàlla bu baax, parce que ñun fi ñu fekk nii muy quartier Pa Abou Diop, fii la ñu yaroo, fii la ñu juddoo, fii la ñu màggee, lépp lu ñu def daal fii lañ ko defee, fii lañ jàngee bëree, xam nga, ba tey Yàlla tey def lu muy def, sunu tur jiitu ñun sunu jëf sax. Waaw, kooku mooy Kaw Gourdin, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, defee fi lépp quoi. Aha.
Macha Allah, mbokku internet yi, gis ngeen ko, kooku mooy Kaaw. Nee naa leen du ma leen ko présenté, du xam ngeen ko, waaye nañ leen xus jàll ci biir. Kaaw nee na wax na leen moom mooy kan, nee na wax na leen fi mu juddoo, fi mu yaroo, fi mu jaar yëpp, mais des na ba tey. Kaaw na ma wax moom mooy kan, Kaaw na ma wax ndax mbapat na, man mbapatu Kaaw laa bëgg a xam, fu Kaaw mbapatee.
Waaw maman, waaw, man sama mbapat nag Dalifort fii laa ko tàmbalee. Waaw, Dalifort fii moom wax dëgg Yàlla, képp kuy Kaw Gourdin, képp ku xam Kaw Gourdin xam ne Kaw Gourdin Dalifort nga ko xamee. Ñun daanaka sunu lépp fii lañ ko defee. Mbapat moom lañ gën a def sax ko que arène. Wax dëgg Yàlla, arène bi defu guñ ci luñ ci bëgg a def dëgg, mais mbapat moom wax dëgg Yàlla def nañ ko fii, def nañ ko ci àll bi. Waaw, def nañ ko nag, def nañ ko bu baax, def nañ ko ba nga xamante ne Dalifort tey buñ doon xool ci mbër bu gën a def mbapat ci Dalifort, man ngay génnee, waaw.
Ak waaw, ba tey bàyyeegu ma la de Kaaw, nee naa la mbapat nga, mais mbapat man si mbapat bi ban mbër mu nga xam ne nii ba nga ko gisee bés boobu noonu xaw na am fu mu la yóbbu, waaye ba nga roofoog moom rek wàccee nga ko, kooku kan la ci mbapat yi?
Waaw, mbapat yi ci kiñ kuñ ci gën a ràññee Dalifort fii mu ngi tudd Oninga, mu ngi dëkk Parcelle. Waaw, kooku moom daanaka xam nga ba ñuy bëree sax ñu bëri xalaatuñu woon ni maak moom dina demee noonu. Te ba ñu baat bi sifflé amul baat ak tontu la. Wax dëgg Yàlla, ani Oninga te mu nekk Parcelle, ikiri dóor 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 dóoraat la nekk.
Macha Allah, man fa loolu neexati na, waaye tey jii ba nga jógee mbapat ba arène nga dem, arène kan nga fa njëkk a bëreel?
Waaw, arène sama premier combat maa ngi ko bëree fin 2013, 2014 laa ko bëree quoi. Maa ngi ko bëree benn mbër bu nekkoon ikiri Boy Niang, ñu gën koo xam ci Sa Ñambur. Waaw, Sa Ñambur, waaw.
Sa Njambur yaak moom ko daan?
Non, maa ko daan, baat ak tontu la.
Ah, nee na baat ak tontu la, looloo may neex si Kaaw. Dinaa la Kaaw, man moom su ma janoog moom dafay daal di neex. Kaaw, léegi nag ñu daal di ñëw sa dugg arène, maanaam ba nga duggee arène, toj arène, léegi Kaaw ñaata combat nga def?
Waaw, loolu moom dañ ciy sant rek. Daanaka ñun sunuy combat def nañ 18 combat ah.
18
18 combat, waaw, yi nga xamante ne moom.
Xam ne ni jàkkaarloo ko def ko face to face.
Waaw, yi nga xamante ne yëpp yi nga xamante ne baat ak tontu la. Yàlla def ci tam ñu am ci 4 défaites. Aha.
Man nag 4 défaites yi, ban moo la ci gën a sonal?
4 défaites yi, bu ma ci gën a sonal muy sama deuxième défaite, xaw ma troisième défaite. Waaw, boobu kii moo ma daan 2 ziga.
Waaw, boobu moom daanaka moo ma def li ma doonaat nii. Waaw.
Waaye man bi ma jaaxal mooy bi mujj bi, bu mujj bi moom moo ma jaaxal.
Waaw, bu mujj bi maak Bulldozer.
Kaaw, da nga doon nelaw wala da nga doon lan? Man Bulldozer, man bi dëkk Malika, man caméraman bi ma àndal moo tax pesu ma ko, mais caméraman bi Malika la dëkk, mais man waa Malika noo def rek ba gars yi wàccee la moom.
Waaw, xam nga làmb moom làmb la rek, làmb moom du biir day xëy xëy rek wasin, te boo defee li nga war a def yëpp, la reste nag sunu borom moo ko yor. Te xëy na jour boobu Yàlla Bulldozer la àndaloon, may na ko ndam. Terewul nag ñoo ngi ci li ñu war a nekk ba.
Mais xale yi dañoo mer de, parce que nee nañ boobu noonu ya sa combat la, yaa ko moom, da nga kaa liggéey ba pare daal di koy may Bulldozer.
Waaw, loolu de am na wax dëgg Yàlla, parce que bu ma juuma woon temps bi ay 2 minutes moo ci desoon. Ñu bari man dañ ma cee mere, parce que nee nañ ma carrément machine yi ci làmb la bokk, victoire décision arbitre ci làmb la bokk, say làmb del ñun noo ñu amalee victoire bëgg nañ.
Man daal xale yi loolu laa dégg, dama ko dégg. Man daal seetaanu moom, mais dama dégg xale yi naan daal ñun daal Kaaw moo ñu tooñ, Kaaw moo ñu tooñ. Ma ne lu mu tooñee? Ñu ne Kaaw daal moom moo xoole, xaw ma moo ko maye, xaw ma dañ fa négocier, xaw ma dañ ko koo ñaan mu maye ko.
Waaw, loolu moom maa ngi ciy masawu sama soppe yëpp, rawatina waa Dalifort. Wax dëgg Yàlla maa ngi leen ciy masawu bu baax, di leen masawu bu baax a baax a baax, parce que gis naa coono bi ñuy daj ci Kaw Gourdin, te dañ koy daj ci champion yu nekk Dalifort yëpp wax dëgg Yàlla, mais rawatina Kaw Gourdin dañ ciy sonn, dañuy sonn ci samay combat, rawatina bi ñu mujj bu mujj ni dañ cee sonn trop wax dëgg Yàlla. Préparation yeeg yëpp gars yi dañ ciy ànd ak man.
Man sa digganteeg supporters yi, seen préparation, kankurang yi, maanaam ambiance bi day mel ni tulleeg male, loolu lan moo ko waral? Kaaw lan lay defal ay fansam? Kaaw lan lay defal ak supporteram yi? Parce que maanaam damay gis ne ni bu combat gi desee ay 2 semaines, maanaam kankurang bi dina wër dëkk bi ba toj ko, te Kaaw demagul fenn. Day mel ne ni Kaaw chaque jour day mel ni Kaaw suba lay bëre. Man loolu noonu lan la?
Waaw maman, loolu sant Yàlla rek, waaye loolu man damaa xamul maman, yow da ñuy topp de, yow loolu yow noo def ba xam yooyu yëpp, kankurang yeeg yooyu? Ah waaw, loolu moom sant rek wax dëgg Yàlla. Mooy li ma lay wax rek, nit bu nekk nga jox ko lu mu moom, parce que ñun ay bu dul làmb, hors de làmb, ay doomu aadama lañ, rawatina ñu nekk ay jullit. Kon ñu juddoo Dalifort, yaroo Dalifort, ñu ñuy topp ñëpp nekk Dalifort, kon mënuñu leen jaay leneen wax dëgg Yàlla. Dañ leen di jox cër bu ñu moom, muy képp koo dajal nga jox ko lu mu yellool, muy xale di mag di góor di jigéen. Loolu la rek moo tax tamit buñ jógee ñëpp jëngu. Aha, loolu la rek.
Kaaw ko ñu Paabu Jóob la dëkk, mais Kaaw dafa mel ni maanaam chantier la dëkk. Kaaw dafa mel ni cité ba la dëkk. Kaaw dafa mel ni ginnaaw marché la dëkk. Kaaw dafa mel ni ginnaaw croisement Cambérène la dëkk. Maanaam du samay wax, waxu nit ñi la, ndax dama koy dégg, damay wax rek, mais dama ko dégg. Maanaam te tamit damay gis maanaam li ngay def ci mbedd yi ak ci koñ yi ak ci secteur yi. Maanaam Kaaw fu mu dem rek loxo bee ngi jóg, tànk yi, baaraam yeeg yëpp a ngi jóg. Kaaw loolu lan la?
Waaw maman, mooy li ma la wax, ñun ay doomu aadama lañ, ay doomu aadama lañ. Comme wax ji ma wax moom dafa ëmb lépp, mooy kenn ku ci ne nga jox ko cër bu mu moom, parce que même bu dul dara ñun ay doomu aadama lañ. Wax nañ la, wax naa la ko sànq, bu dul làmb, képp ki xamante ne lu mu moom da nga koy jox lu mu moom. Te ñun wax dëgg Yàlla ci loolu lañ ñu yaree. Di nuyuwaale ki nga xamante ne mooy sunu entraîneur muy Tombe Sène, rawatina école de lutte bi ma ne muy école de lutte Dalifort. Maa ngi nuyu ñi fa nekk ñëpp, rawatina sunu président Père Modou Diouf, ñoo ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu staff yi fa nekk yëpp, rawatina mbër yi fa nekk tamit, ñoom Antou Ndiaye, Oli Gënza, Valdo, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di la wax ne ñun noonu lañ ñu yaree, sunu entraîneur noonu la ñu yaree muy.
Waaye am na lu ma jaaxal ci obi yi am si làmb yi, parce que léegi ndeysaan da ngay gis kenn ku nga xam ne Kaw Gourdin bu nga xam ne tojul fenn, ñu jékki-jékki dugal ko, yëkkati ko, yëkkati ko, yëkkati ko ba mu mel ba mu jox ko adversaire boo xam ne ni maanaam mérito wu ko, maanaam ñu bàyyi fi ki nga xam ne ni moom toj na mbapat yi, ñu teg ko fi, andi ku nga xam ne ni mi ngi doog a jóg, tojagul fenn, mais dañ koy yëkkati ba mu mel ni daa toj fu ne, daa di koy boole ku nga xam ne ni maanaam comme Kaw Gourdin bi nga xam ne ni toj na fépp, ñu boole ko kenn ku nga xam ne ni tojul fenn, ñëw pour ñoom ñaar ñu bëri. Loolu noonu pour lan la?
Waaw maman, loolu nag moo rey làmb fu mu toll nii, parce que lu gën a rey làmb loolu ci la bokk, parce que tey da ngay gis ki nga xamante ne tey ji ci gàttal champion yu bëri dañ leen nëbb, dañ leen nëbb bu baax a baax a baax ci maanaam tey ji ñun dañoo manqué woon lii, maanaam ñu am journaliste bu ñu dëkkal, am promoteur bu ñu dëkkal, am ki nga xamante ne manager bu ñu dëkkal la. Boo xoolee yeneen gox yi, maanaam ni ñuy yëkkatee seen mbër noonu la demee, dañoo am promoteur, am ay manager, Am ñi nga xamante ne dañ leen di jàppale. Ñun Yàlla dafa dogal nag amuñu ñun jàppale, donte am nañu autorité yi nga xamante ñoo ngi ñuy jàppale ci seen, parce que nit moom, comme ni ma koy waxee, nit nu mu la jàppale ci dooleem da nga koy jël, parce que nekkul da ngay dem di ko forcer naan da nga may jàppale fala force. Mais bu ñu amoon jàppale bu war dëgg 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 dëgg, kon instant yi dépassé nañ fii, dañuy dépassé fii. Amuñu ay promoteur, wax naa la ko léegi. Te léegi làmb ji loolu moo ciy dox, lobby boobu moo ciy dox. Mama bu nekkee promoteur day xool Kaaw, Kaaw dong lay tëgg, tëgg waa Dalifort ñëpp. Képp ku bu nekkee Kaaw defu fi dara sax, dina jéem a def la tout ba Kaaw bëreeg Boy Niang wala Kaaw bëreeg Ama Baldé. Te loolu moo fi am léegi ci làmb. Te loolu nag day rey mbër, maanaam day rey champion yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon. Yeah, mais ñun moom wax dëgg Yàlla, tey ji booy tudd espoir doo tudd ñaar te boole woo ci Kaaw Gourdin. Kon marqué nañ sunu empreinte ci làmb. Waruñu ki nga xamante ne daf ñuy may promotion wala leneen, non, non, parce que sunu promotion ñoo ko utal sunu bopp. Maanaam bu fayet jotee dañoo fayet, bu bëree jotee dañoo bëre, bu entraîné jotee kenn duñu ko wax. Dañoo def ci làmb lu ñu war a def. Moo tax tey sunu tur yegg fu mu yegg. Te ñu ñu war a bëreel, bu ñu bëree ak ñoom, sunu tur dina weesu fii incha Allah. Aha.
Violence bi faaw ñu wax ko, parce que violence bi moo lëmbe dëkk bi. Maanaam nit ñi, maanaam niñ daan ñemee sangu ba set, sañse, waaj dem toog seetaan làmb ba mu jeex ñib si, léegi ñemeetuñ ko. Surtout ma macha Allah, combat bi nga xam ne ni moo fi mujj a jaar, muy combat Kaaw bi. Gis nañ li fi xew yëpp, ñiñ fi dóor ay barre de fer, rey fi nit, te xam nga maanaam dara jaru ko lu dul jël alalu jàmbur. Te loolu dëkk bi xamu ko woon, maanaam loolu mosu fee xew. Loolu violence boobu, lan ngeen yaakaar ni moo ko andi, wala lan ngeen yaakaar ni loolu moo ko fiy jëlee?
Waaw maman, violence boobu moom wax dëgg Yàlla dañ ciy lancé ñi nga xamante ne mooy jeunesse bi rek, parce que lépp ci jeunesse bi la, mais tam lu ci ëpp ci ñun ñi mbëri la, parce que ñu ñooy def communication bi xamante ne baaxul.
Merci.
Ba day influencer ñi nga xamante ne ñooy suñuy supporter. Kon tamit ci lépp lu ñu mënti dem rek, ñun nañ jéem a xool suñu communication, parce que tey ji xale moom noo communiquer rek ci noonu tamit lay demee quoi. Wax dëgg Yàlla côté boobu moom wax dëgg Yàlla dañ koy ñaawlu, parce que jour combat Kaaw Cissé, ñoo ngi koy nuyu en passage, sunu grand frère la, ñoo ngi koy ñaanal jàmm baax, yoonam gën a leer incha Allahu rabbi. Dañ cee dóor sunu benn boy, dañ ci agressé sunu benn boy, ba tey ji Yàlla moom na ko, faatu na. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana. Ak sunu benn sœur bu gaañu sànq rek, ñu gën koo xam ci Sefi Sané, ñoo ngi koy jaale famem yëpp, xam nga, di ko jaale famem yëpp quoi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana ak mboolem way daw doo. Xam nga, comme ni ma la ko waxee rek, maanaam dafa ñaaw quoi, wax dëgg Yàlla. Kon jeunesse bi ñun nañ gën a xool nu ñuy toogee, gën a xam nu ñuy taxawee, rawatina ñun mbër yi nañ xool nu ñuy communiquer. Communication bi na gën a jaar yoon pour sunuy supporter wala sunuy soppee. Xam nga, côté boobu moom dañ ciy lancer message ñi nga xamante ne ñooy mbëri. Waaw, parce que nit moom baax moom da nga koy baax, da nga koy commencer sa biir kër. Yaru da nga koy commencer sa biir kër, ak lu mu mënti doon sa kër nga koy tàmbalee ba pare. Xam nga, kon tamit nañ gën a defaraat toogaay, gën a xoolaat taxawaay bi bu baax, xam ne àdduna dara jaru fi dara te léegi mu jeex. Aha.
Waa tey jii Kaaw fan la jëm? Kaaw kan lay xaar? Loolu la xale yi, loolu lañ ma yoon nii, nee nañ ma naa la laaj Kaaw kan ngay xaar ak fan nga jëm.
Waaw mama, waaw, ñun ñoo ngi ci li ñu war a nekk rek, mooy li ma la wax sànq. Ñun tey ji tollatuñu fi nga xamante ne dañuy naan mbër bi wala lii ak lii, mais dafa am ñi nga xamante ne làmb daf ñu boole ak ñoom, dañoo war a bëree. Ku ci mel ni Mame Balla dañoo war a bëree, Mame Balla noo rikil dañoo war a bëree. Ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen ak ñi nga xamante ne ñoo ngi fi, ambulance bu kees mu ngi fi, Modou Anta bu kees mu ngi fi, ñun ñëpp dañoo war a bëre parce que ñoom suñuy grand lañ, dañ leen di ñaan chance. Parce que ñun tey suñuy morom ñun kese kese mënuñu bëri suñu morom yëpp. Parce que tey jii sama beneen morom bi may laaj, kooku tam bëgg na am fu mu yegg. Mais bu ñu bëree suñu biir tey jii, est-ce que suba dinañ am relève yi nga xamante ne ñoo mel noonu? Parce que après dañuy teel a gaare suñu bopp. Kon tam ñi ci kaw nañ ñu may chance, xam ne tamit làmb da ngay def li nga war a def, sa rakk ñëw def lu mu war a def, kooku tamit rakkam bu ñëwee def lu mu war a def. Te ñun moom wax dëgg Yàlla dañoo am suñuy rakk yi nga xamante ne ñoom lañ nekkal Dalifort. Parce que tey jii man du ma jël adversaire u mus nu mu tudd Caatu Kayra war a bëre ak moom. Caatu Kayra dama koy baale bàyyi ak ay adversaire am. Man samay adversaire ñëpp xam nañ ko, mais du ma xëccoog samay rakk sama ay adversaire wala leneen. Parce que tey jii ku def 18 combats, kooku war na bëre ñi nga xamante ne ñoom mooy ay magam ci làmb. Xam nga, te mooy li may wax rek, lu jot daal incha Allah di ñoo yomb. Mais Kaaw Gourdin mu ngi ci lu mu war a nekk, mu ngi ci entraînement am.
Maman, man chaque jour damay entraîné, sànq rek damaa jóge ci entraînement.
Promoteur yi fi ñu toll ak yow?
Waaw, promoteur yi ñoo ngi woote, ah, ñoo ngi woote wax dëgg Yàlla, mais.
Léegi yow yaa ragal wala gars yi ñoo ragal?
Waaw, ñun ñuy wax la nag, adversaire yi ñuy wax la, parce que tamit boo amee kilifa te Yàlla dafa def dañoo nekk ak sunuy kilifa, ànd ak sunuy mag, sunuy papa ak sunuy ñoo xam ne sunuy jarbaat lañ. Man bu ma nangoo, samay kilifa nanguwuñu, loolu du antu. Te man dama may kilifa, ñoo may wax nag ay adversaire, mais adversaire yi ñu may wax, samay kilifa ñoo nanguwul adversaire.
Nekkul adversaire de taille wala say kilifa ñoo ragal wala yaa ragal?
Non, maanaam nekkul adversaire potentiel ñi nga xamante ne ñoom laa war a bëreel quoi, parce que mbër day am adversaire potentiel ñi nga xamante ne dañ la leer ni tey ji man am na adversaire am bu mu leen jëlee, ñi war a dem supporter ji dëgg duñ dem, mama, duñ dem, parce que dañuy xam ne carrément Kaw Gourdin warul jël kii, voilà. Mais tey jii buñ jëlee ñi nga xamante suñu potentiel adversaire lañ, Dalifort kenn du des, ñëppay dem. Yee, noonu la demee.
Kon nañu wax promoteur yi nañ ñëw jël andi adversaire yu mag yi.
Waaw.
Waaw, kon Kaaw, lan ngay tàggoo? Lan ngay tàggatoo ak sa fans yi? Lan ngay tàggatoo ak ñi lay seetaan? Lan ngay tàggatoo ak ñi lay déglu? Fan nga bëgg a jëm? Te tamit lan nga bëgg, ñan nga bëgg ñu ñëw, ñan nga bëgg tamit ñu ñëw jàpp si bu baax a baax, ak yan adversaire ñoo war a ñëw? Parce que ñun tamit soxla nañ kankurang yi, namm nañ leen, ah, namm nañ ambiance. Wax naa sama caméraman léegi, man xam naa fii da ngay sungufal fii, da ngay puudar fii ba mu weex. Man loolu xam naa ko, moom xamu ko, mais faa ma ñamal ko loolu noonu.
Waaw maman, santaat Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, di amaat contentement ci yow bu baax, parce que bu la neexoon nga njëkkee ko feneen wala nga defee ko feneen, mais déedéet, démb nga fi ñëw te yaa jël sol sa dàll ñëw ba suma kër, xam nga ne ma damaa bëgg a jël ak yow interview tamit. Loolu ma koy rafetlu bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, di santaat Yàlla baax, julliwaat ci Yonent bi, di santaat suñuy ñaari waajur, di santaat suñu sëriñ sëñ Abib Si ba ma Abdou Aziz Sy Dabaax, di santaat suñuy soppe bu baax, rawatina waa Dalifort, parce que ñun amuñu lenn lu dul Dalifort. Dalifort rek la ñu am. Lépp lu ñu mënti am, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu, ñu andi ko Dalifort. Dalifort dong ñu ñor, leneen ñoruñu. Bu ñu leneen ñoroon, génn nañ fii ba nekk ci leneen, xam nga, mais Dalifort dong mooy ñor. Ñu ngi sant suñuy supporters yëpp nag, rawatina diaspora bi. Am naa fa ay nit ya nga xamante ne wax dëgg Yàlla, bu ma xewlee dañuy bàyyi seen lépp, bu ñu ñëwul dinañ yónnee. Kon ñooñu tey amoo leen, munoo am lenn li nga leen di fayee lu dul nga leen di sant ci lépp loo mën a nekk. Muy waa États-Unis, ku ci mel ni Assou, xam nga, ak famille am ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen bégee. Ku ci mel ni Paco, mu ngi États-Unis, mu ngi États-Unis, maa ngi koy bégee bu baax. Bëgg Fàllu, maa ngi koy bëggee depuis Belgique. Waa France tamit maa ngi leen di nuyu bu baax, ku ci mel ni Baye Dame, maa ngi koy nuyu, ñoom Aïda Souadou, su may jigéen yu baax ñoo fa nekk, xam nga. Waa Italie, ku ci mel ni ñoom daa sama grand frère yi fa nekk yëpp, ñoom Jëf Fay, ñëpp maa ngi leen di nuyu, xam nga. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñooy waa gëstu xam-xamu làmb, maa ngi leen di nuyu bu baax. Waa axlu làmb, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ku ci mel ni mafia laalaake bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Mafia saala saala yi, xam nga, waa Roof tàngoor, xam nga, di leen wax ñoom nañu wàcc rek. Saala saala yi fàttewu ma leen. Mafia njaga bi, xam nga, du ma leen mos a fàtte, xam nga. Waa sutura, ñoom tam maa ngi leen di nuyu bu baax. Sama booy waa Ici Max, maa ngi leen di nuyu bu baax. Sama soppe yi nekk ba Kër Massar, maa ngi leen di nuyu bu baax. Waa Yëmbal benn baraak, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waa Njaay Njaay Fatick, ñoom Aliou As, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waa Boof, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waa Felaan, xam nga, buñ nekkee fii du lim di daal du jeex, mais waa Touba ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waa Bambey, xam nga, waaw, ñoo ngi nuyu waa Dalifort, rawatina Dalifort foraay bi, waa Yaraax, cité assurance, cité marine, xam nga, Balbader, Maris 1, Maris 2, xam nga, waa Daaru Salaam, Seras bi, ñëpp maa ngi leen di woo bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko saaku ci ñoom, di ñaanal ñëpp jàmm, wax dëgg Yàlla. Di nuyu tam sama gaay yi, waa Kalamanaas, ñi nga xamante ne depuis xale ba léegi maa ngi ñoom ñooy ànd. Sama kër bu ma fi nekkul sax, ñoom dañ fiy ñëw. Kon loolu, xam nga, munoo ko fay doomu aadama, xam nga, xamante ne même boo fi nekkul sax dañuy ñëw sa kër, yendu fi, def fi lépp. Kon ñooñu munoo leen fay, te ci ay kër lañ jógee. L'essentiel, képp kuy bëggee Kaw Gourdin, Kaw Gourdin mu ngi lay bëggee bu baax. Di nuyuwaat waa école de lutte Dalifort bu baax a baax, di ñaanal sama rakk yi fii bëre yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Ku ci mel ni sama benn boy day bëre tey Grand Yoff, ñu koy wax nu mu tudd waay, Fitna. Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax. Moom mu ngi dëkk fii ci ginnaaw nii. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax, di santaat Yàlla bu baax, di baaluwaat ñëpp ak. Waaw, di la nuyu maman bu baax, di am contentement ci yow.
Ah, mbokku internet yi, jaajëf. Nee naa leen jaajëfal naa leen bu baax a baax. Nee naa leen xaaraat leen ma, maa ngi ñëwaat léegi ak beneen champion, seeti keneen, ñu andi leneen.
Waaw, merci beaucoup. Aca mbokku internet yi, nee na leen maa fi ñëwoon, nee na leen andil leen Kaw Gourdin. Maa ngi ñëwaat andiwaat beneen champion ci beneen gox ak yeneen i feem. Nee naa leen bu leen ko tardé, man maay dikkaat ak yeneen feem yu bees. E dikk naa.